Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye di nuyu baax tey ziare Serigne Amdi Khady Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Di nuyu mboolem njabootug Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Mbokk yi, càng gi ak njaam gi moo fi ne. Maam Cheikh Ibrahima Fall dane woon jël leen càng gi jox waa kër sëñ Bamba te tey njaam gi, bu ngeen ko defee di ngeen dem ba njaam gi gën a leen càng gi. Mbokk yi, tey la 2 juin 2025, dëppoog lundi tey jii ñu ñëw fii nga xam ne mooy Touba Jannatul Mahwa Baye Fall ga ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Xam ngeen ne ñi ngi dëgmal Tabaski ga nga xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo amoon ndigal ci Serigne Touba ci lettre boobu nga xam ne Baye Ma Lamine Diop Jaxeer moo ko yóbbu woon di laaj ndax Ibra Fall sañ naa Tabaski. Sëñ bi ne ko boo demee nga ne ko lépp lu ne ca kër ga na ko buub andi, bu jógee ci jullikaay ba nag lu mu fa fekk Tabaski. Loolu nag moo waral Baye Fall yi waxtu bu heure bi jotee ñi ngi taxaw temm ngir li sëriñ bi bëgg mu am. Tey ji nag ci altine bi ñu ñëw fii nga xam ne mooy Baye Fall gi ngir yeesal xar yi nga xam ne dañ leen di yóbbu fee nga xamante ni mooy kër Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye xam ngeen ne Maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina saa yu mësaan a jëfal sëriñ bi bu noppee ñu jëf ko, ñu yëm ko, muy jëf joo xamante ni jëf ju am solo la, waaye sell gi nga xamante ni mooy ànd ci jëf ji mel na ne feeñ na ci liggéey bi nga xamante ni tey jii moom la Baye Fall yi tey di def tey jii. Gis ngeen xar yi bi ñu xëyee fajar teel xëy si nañ fi, sëriñ bi xëy si na fi ànd ak taalibe yi ñëpp ñu ànd ngir yeesal xar yi. Gis ngeen ñu ngi noonu, ñu ngi leen di dugal ci biir paan yi di leen bomb xar mu ci nekk rek. Incha allahu rabbi sëriñ bi fas yéene na bala ko yóbbul sëriñ bi rek dina seet wi ci. Waaye am na beneen pàcc boo xamante ni tamit wàllum ñi yor parfum yi nga xamante ni suñ sangee ba pare ñoom ñooy parfum xar yi ngir mu am xet gu neex. Mbokk yi, jëf jooju la Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina daan jëfal Sëriñ Touba ba léegi ak njabootam sax ci ba tey jii nga xamante ni fii lañ taxaw nii. Kon xam naa ne duñ sori ci kàddu yi, dañuy dugg ci biir ñu xool liggéey bi ci image yi, mën a waxtaan ak sëriñ si, jëwriñ yi nga xamante ni ñoo jiite liggéeyu sang xar yi wala bokk liggéeyu xar yi, ngir ñu mën leen a waxtaan ak ñoom ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey sëriñ bi.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Mbokk yi, comme ni leen ko waxee léegi rek, ñoo ngi fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall gi, fii ci gétt gi, ci yeesalum xar yi. Xam ngeen ne fii nag sëriñ bi dafa am ñu mu fi féetale ngir ñu ne fi di taxawu liggéey bi. Waxtu wu jot ñuy xam liggéey bi ni muy doxee, ba ci sang bi nga xamante ni moom la ñuy def nii ngir fas yéenee waajal yóbbu xar yi ci kër sëriñ bi. Sëñ Maam Cheikh Zikrullah, xàmmee ngeen ko bu baax a baax, bokk ci njabootu sëriñ bi, waaye tamit bokk ci ñi nga xamante ni ñi la sëñ bi jiital ci liggéey bi ngir ñuy taxawu wàllum gétt gi. Sëñ Maam Cheikh, ñi ngi lay nuyu di la ziar. Nan ngeen taxawee liggéey boobu? Mel na ne xar yi, mbokki taalibe yi ñi ngi indi seenu liggéey, waaye xam ngeen ne sa sëriñ bu baax ba day wax naan kii defal ki gën da nga koy defal la gën. Kon day mel ne feeñ na ci liggéey bi, ndax gis nañ léegi ci biir ay xeeti parfum, xeeti yooyu yoo demee noonu nga xam ne ci jëfi Maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina sa maam rek nga koy gis.
Alhamdulilah, waaw, sëñ Ablaye, ñu ngi sant bu baax tey jiital ci sant bi rek sëñ Mountakha sëñ Bassirou, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal baax sëñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne mooy Jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njaboot gi topp seen ginnaaw yëpp rek. Tey jële cant gi rek ci mbokki taalibe yi nga xam ne suñu borom dogal na ñu ànd ak ñoom, waaye nag rawatina suñu kilifa yi nga xam ne suñu borom dogal na fii ñu nekk nii ci seen ndigal rek lañ fi nekkee. Ndigal looloot ñu ngi bàyyi ko ci sëriñ bi yegg si ñoom. Kenn ku nekk rek am na loo ci féetewoo, waaye nag ñun ñu féetale woon ne fii ci gétt gi ngir gàttandu addiye yi. Liñ ciy jiital rek ci can ci tawféex ji ak fekk gi nu fi fekk ba sëñ bi dina ci doone la dara ngir dimbalee ñu ko, waaye sunu njàmbaar egsi wu foofu, moom moo nu dimbali rek. Looloot biñ fi nekkeet teewuti dañuy soññ suñu bopp, ndax ñi fiy ñëw dina fi fekk si di indi seen addiya, ñun ak ñoom ñoo bokkoon lu ñu wax. Danoo ñëwoon ci sëriñ bi ne ko jox nañu suñu bopp àddina ak àllaaxira, loolu digal nu def, loolu tere ñu bàyyi. Looloot lan bàyyi xel ci suñu digganteeg ñoom. Ni nga ko waxee léegi nag daa tënk lépp, mooy boo gisee sang bi ñuy def mooy gën a yeesalaat liggéey bi, donte ni meloon rafetlu nan ko, ndax ay tànneef moo fi ñëw. Tànneef yooyu fi ñëw nag day mel ni sëriñ bi saa su nekk booy dem ci moom ak a ñëw, saa yooyu jógee ci moom ci baatu fabuwaat rek lay mujjee ak yow, wax la ko ngir boo demee nga defaat ko. Fabuwaat googu nag moo waral tànneef yi ñu fi indi yëpp. Te lii tawfeex jet mooy liñ fi indi, liñ fi jébb, liñ fi joxe bàyyi ko fi, dafa gën a rëy liñ fi indi muy sunu ruu. Te sëñ bi mooy faral di wax ne fu waaye jébbale ak ruuam loo gën la danga ko faa war a yóbbu. Kon xam naa moo sabab taalibe yi bu ñuy ñëw luñ jàpp ni moo ëpp ci ñoom doole seen diggante ak sëriñ bi, jàpp ni lii sëriñ bi yolloon nag bu ñuy ñëw loolu lañ indi sëriñ bi. Loolu moo waral jataay bi.
Mel na ne teel nañ fee xëy si tey, teel nañoo agsi ci bërëb bi ngir waajal liggéey boobu.
Waaw, teel nañ fee xëy si ndax am na si góor yàlla yoo xam ni suñ borom dogal na ñu féete fii te jëwriñ sëriñ Amdi Bey jiite ko muy daayira Gris Noir. Ban tàmbalee liggéey bi addi yi tàmbalee ñëw lan fi jiitu ñoom def fi ay baas ngir gàttandu tabaski yi. Bin xëy seet ba sëriñ bi joxe ndigalu buñ xëy seet nan fi daje murid yi fi seene sang xar yi, bu noppee dégluwaat ndigalam, ndax lay bàyyi ko ca baatub yóbbu ba nin nu joxe woon ndigal li noonu rek lay demeewaat. Ñooy wax waxtu wuñ koy yóbbu, waxtoot waxit heure bi ñu koy yóbbu. Teel a xëy si géet mooy danoo teel a jot ndigal rek, te ab taalibe bu teelee jot ndigal, donte ndigal amul teel na mbaa naaj na, waaye ban ko déggee ci lan am pas-pasu ku ñëwit fi nga leen di fekk. Te duñ fi jógee ndare li leen sëriñ bi def loo noppiwul, te buñ fi jógee fu nu mën a nekkit sëriñ bi leen fay bàyyi, te baatub jëfe leen rek la ñuy xaar.
Liggéey bi li muy nuru lu xaw a yomb, lu organisation lay laaj. Ndax xar yi bi ñu fi ñëwee ba léegi mel na ne am na équipe boo àndal boo xam ne waxtu wu jot ñi ngi saytu di xool xar yi benn bu ci nekk lay wàcc waayam waaw mu def ko.
Waaw, loolu kër maam Cheikh Ibra Fall dañ koo miine loolu, ndax xam nga ki nga xam ni dañ koo digal mu doon sa moroomum taalibe, ngeen bokk yéen ñaar, ngeen bokk leen lu ngeen wax, mu defar la nga xam ne jàpp na ni moo gën ci moom, indil ko ki nga xam ne yéen a ko bokk. Kooko jël liggéey boobu dénk la ko, lu mu ci defoon rek war nga ko saytu lu ko ëpp, war nga ko saytu lu ko ëpp, ndax lam gën la indi sëriñ bi. Sëriñ bi nag daane lool day yow laa ci tànn nga saytul ma ko. Kon moom moomee ko joxe bu ñëwaatee fekk nga taxaw taxawaay boo xam ni nam ko doon taxawoo ci këram nga ñëw taxawee ko noonu nu ko raw ci moom, fu mu mën a jaarit naw rek la la mën a def, waaye du la xeeb. Loolu moo waral liggéey bi demee nii. Waaw, ñu ngi
Ñoo ngi ci liggéey bi daal feek rek xëy na liggéey bi daal ñu ngi ci rek.
Waaw, feek ñuy jot ndigal rek, feek ñuy jot ndigal, te duñ ci mës a jóg nag, duñ ci mës a jóg, ndax saa yooyu jógee ci lii sëñ bi ngay dégluwaat rek. Koo xam ne nag aw yoon lan la jaarloo, fun la fekk war naa fekk nga jekk. Ñi ñaana sëriñ mu yàgg fi te wér, di ñaan donga it ñu yàgg fi te wér, soppe yeeg wëllëre yi yëpp ñi si biir réew mi ak bitim réew mi, Kenn ku nekk loo yéene sëriñ bi rek, Yàlla la ko Yàlla man loo, te bu la ko man loo saa borom defal la xolu jëfe ko.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Ok mbokk yi, liñ leen doon junj ci buntu bi rek, ñi ngi fii ci biir gétt gi. Comme niñ ko waxee woon rek, fii la ñuy xar yi nga xamante ni jot nañ leen a sang, fii leen leen fii mooy seen wàccuwaay. Baye Assane bu Baye Fall mi moo yor wàllum parfum yi nga xamante ni moom la ñuy parfum xar yi, comme ni ngeen ko déggee léegi. Mu mel ne nag yàgg na ko def, liggéey la boo xam ne liggéey bu yàgg la. Ndaka jekkit mooy li ñu waxoon léegi rek, ki gën li gën lañ koy jox. Baye Assane, mu mel ne yaa ngi sa butéelu parfum bu neex di ci parfum xar yi. Liggéey boobu nan ngeen ko taxawee ak liggéey bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina mi ngi koy liggéey sëriñ bi, te muy ànd ak tawféex waxtu wu jot rek muy fexe di def li nga xamante ni moo gën ba ku ko gis yéem liggéey boobu, loolu nan ngeen ko taxawee?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Noo ngi siyaar murid yi, góor ak jigéen, magando, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi fi nekkal borom Touba ak mboolem njabootu borom Touba Xaadimu Rasul, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te murid yi yàgg ci gannaawam. Nekk noonu di ñaanal jëwrinam ji maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi Khady Fall, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal sunu bunt ci kër Cheikh Ibra, Cheikh Fallou Fall, ak jëwrinam Cheikh Modou Moussa Fall, ak mboolem xeetu Mouhamad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nu yàgg fi lool te ànd ak wér ci daraja seen barke Cheikh Fall. Ñu yàgg ñoo digal, ñu yàgg jëfe, te Yàlla bu nu seen mukk ci la ñuy tere, ci saay rek ci baatin. Kër Cheikh Fall ku leen xam-xam leen ci ndigal, te seen ndigal lépp génnul jëmmi Sëñ Tuubaa ji, ndax seen lépp ci la tàmbalee ci la yem, muy Cheikh Ibra liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ko tax a jóg. Comme ni ma la ko waxee sànq rek, xar yi dañ leen di sang ba ñu set, waajal leen ba ñu mucc ayib, ñu jëndal leen parfum bu mucc ayib, di leen ko pompe. Fii lañ koy tàmbalee nag ci fi ñu koy sange, noonu lañ koy toppee ba ñuy egg Hizbut Tarqiyyah yi nga xamante ni ñoom la Sëñ Tuubaa jox ndigal ñu di leen ko jébbal, ñu di ko saytul jëmmi Sëñ Muntaxa Mbàkke ji, nga xamante ni lu leen ci sëñ bi digal rek ñoom loolu la ñuy daal di jëfe ñoom waa Hizbut Tarqiyyah. Liggéey bii nag muy liggéey boo xamante ni yaakaar naa comme ni ma ko waxee léegi, bii mooy juróomeelu at bi, muy liggéey boo xamante ni liggéey la boo xamante ni ñu ngi koy seq ak ay mbokki taalibe yu baree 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 bare bare, ñu di ko yaatal ci mboolem site yi, Daaru Bayre TV, murid bi ñoo na fi sànq ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen di ko yaatal. Yaatal gi nag jubluwuñ ci lenn lu dul yaatal liggéeyu Cheikh Fall bi. Du suñu jëmm yee tax ñu yaatal wala leen, waaye da di liggéeyu Cheikh Fall bi loo ko gën a mën a yaatal mu gën a mucc ayib, gën a taw feexe, ngir ni ko sëñ Moussa Mbar di waxee, ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci àdduna lépp lu ñu am mu néew ko bari ñoo ngi koy yaatal, di ko taaral, di ko yëkkati ba ñëpp di ko gis, te loolu lépp fii la yam te jëmut fenn. Kon liggéey bi nga xamante ne nag ci la ñu nekk di liggéeyal jëmmi Cheikh Fall di guddi ak bëccëg suba ngoon, kon war na ci ñun lépp luñ ci def ñu yaatal ko. Man sax damay wax ni liggéey bi ñuy liggéey ba ci weeru koor geeg ba ci sangum xar yeeg lépp, mboolem télé yi waroon nañoo mën a ñëw, waaye nag yéen di ngeen leen woon aw yoon, yéen waa Daaru Bayre TV. Li tax nga leen di woon aw yoon mooy ñoom seen bopp waroon nañoo mën a ñëw ci biir liggéey bii, ñu di ko jël di ko def journal, mboolem lu fi mën a jaar rek ñu jël ko def ko journal. Loolu dafay am solo bu ñu demee ba waxtu wi ñuy wane journal, ñu wane liggéeyu Cheikh Fall bi, ndax loolu képp bépp télé boo xamante Yàlla dogal na nga def ko, di nga ko rawee sa moroomu télé yi nga xamante ni defuñu ko. Kon nag wàccaay la woo xamante ni wàccaay wu mucc ayib la woo xamante ni ku ko def ku ne di nga xam ne seq nga ko ki nga xamante ni saa yoo ko laalee nga yëg ni moom laal nga ko. Li olof di wax naan li ngay jaay moo lay jaay, Cheikh Fall moom jar na bu yàgg. Kon képp koo xamante ne da nga am pas-pas yéene ko yëkkati wala nga siiwal ko wala nga yëkkati ko, yow yaa ci yëkkati ko, waaye Cheikh Fall moom fa mu war a yegg yegg na fa. Waaw, léegi nag li am solo ba des mooy liggéey bii nag dafa am murit bu ñuy wax Baye Fall Diouf, mooy yëkkati addiya dina ko jox ñu ko def ci liggéeyu Cheikh Fall bii nga xamante ni moo jëm kër Sëñ Touba. Baye Fall Diouf nag addiya damay wax ni boo ko lambee sa poos xam lim bi nga war a joxe ca ngay xam loola nu mu toll, waaye bu xasee dugg kër Cheikh Fall, bu xasee dugg ci loxol Cheikh Fall jëm ci loxol Sëñ Touba, kenn mënut a xam lim ba nu mu toll. Boo koy tudd nag di ko xalaat di ko joxe mën naa am aw tur, waaye bu xasee dugg kër Cheikh Fall jëm kër Sëñ Touba amatul tur, amatul lim, tur addiya rek lay tudd. Addiya ji nag mu nekk addiya joo xamante ni lim ci jublu moom Murid Diouf moom ñu di ko jënd ay parfum, di ko parfum xar yi, waajale ko fii ci kër Cheikh Fall, jëmale ko kër Sëñ Touba. Muy liggéey boo xam liggéey bu mucc ayib la. Am na ay soxna kilifa yoo xamante ni ñu ngi suñu biir kër gi ñaari Baay Fall, muy soxna Oumy Diop Léegi mu jënd na parfum jox ma ko. Soxna Ndiaye Wade Pikine di alali kër gi, di alali sëriñ bi, jënd na parfum jox ma ko ak yeneeni murit yoo xamante ne ku ci ne Yàlla dogal na sa addiya tàbbi na sama loxo pour ñu jël liggéey boobu di ko yaatale liggéey bi nga xamante ni moom la sunu maam Cheikh Fall di liggéey, di Sëñ Amdi Khady Fall war koo waajal yóbbu ko kër Sëñ Touba. Kon nu liggéey bi gën a yaatoo, gën a murit rek, gën a mucc ayib rek, loolu moo gënal sëriñ bi.
Baye Assane, kañ ngeen fi xëy si?
Waaw, ñun nag teel nañoo xëy si lool. Bi ñuy xëy see yaakaar naa fekkul sax ñu tàmbali. Waaw, teel nañoo xëy si lool ndax dañoo waxoon ni tey lañ koy sang. Te murit moom ni ko sëñ Mourou Mite waxee, nee na gan boo koy teeru, te ñun nag sunu gan du leen dul ndigal, nee na da nga koy jiitu fa muy wàcc. Moom gan gi bu wàccee xam ne kee may teeru, nga xamante ni du amuk jaaxle. Waaye gan gu war a wàcc barab, war a dem ci barab ba noppi wëlbati ko wàcc naan ana ñi may teeru, googu gan jaaxle na. Ndigal dañ koy teeru ba noppi gunge ko. Mooy teel géey ñëw, sëñ bi mu ne cëpp ci biir barab bi xam ne murit yii kat li ma leen wooyee woon ñoom teew nañ fi, te it ñu ngi ko waajalee fanaanoo ko fanaanoo boo xamante ni amu ci kenn koo xamante ni rek cof nga ndigal li, wala nga jàppe ko ni nga ko war a wala nga xamante ni da nga koo cof cofin woo xamante ni jàppe woo ko ni ko sëriñ bi bëgge. Murit moom toujours day gàttanu ndigal te di ko gunge, te loolu dafa bokk ci yoon wi. Waaw, loolu daa bokk ci yoon.
Bi ñu xëy see ba léegi daal mel na ne liggéey bi mi ngi dox. Am na yuñ jot a sang yu ne fii ci biir.
Waaw, mooy yii nga gis ñoo ñu wër, ndax dañ koy def ay kees. Lépp loo xamante Yàlla dogal na sang nañ ko rek ci kees gi lañ koy dugal. Suñu taxawee nii ci bunt bi lu fi jàll rek ñu laal ko parfum. Yi nga xamante ni laalaguñu dañuy dugg ci biir maasale lépp rek, fexe tasaare parfum bi ba xar yëpp yëg ni wax dëgg Yàlla tàbbi nañ ci loxol sëñ Touba, tàbbi nañ ci loxol Cheikh Fall, war a jëm kër sëñ Touba.
Nan ngay xamee xar yi nga parfum ak yi nga parfum wul?
Mooy bu romb te tooy rek tey door a ñëw nga xam ne bii laalagul parfum, waaye yi fendi moom seen parfum mu ngi ak ñoom te mu ngi xeeñ.